Monsieur le maire, képp koo xam-xam ni ku fonk éducation la, mën na ni domaine de compétence transfert yi nga xamante ni moom lañ jagleel maire yi, éducation li mu gën a fonk si la bokk, parce que xam nañ tamit nit bu jàngul, mën nañ ni duñ ko considérer comme doomu aadama. Kon jàng dafa am solo lool ci doomu aadama, muy surtout éducation ak santé. Monsieur le maire nag comprendre na lan mooy compétence transférée. Donc mu def tamit ay jéego yu am solo si wàllu éducation depuis bi mu fi toogee ba léegi, depuis 2014 ak léegi. Donc yaakaar nan ni def na ay réalisation yu baree baree bari si wàllu éducation. Xam naa loolu tamit waa CODEC duñ ñu si weddi, ndax depuis bi mu ñëwee ba léegi, bi mu ñëw 2014, commune boo xamante ni bi nga ñëwee ñaari école nga fekkoon ñu am ay mur de clôture, muy école Chérif Lo ak école Kër Xaali Soxna ñoo fi amoon mur de clôture. Mu def ay mur de clôture si école bi mel ni Njaxate, Koudia Diène, Kër Coon, Baliga, Njaasaan, Kër Mathialeen, Kër Amari Kumba, Kër Xaali Sarta, Kër Magay Ndaw. Donc def tamit également ay salle de classe yu bari si école yi, ndax moom bëgg-bëggam mooy fexe ba commune bi abri provisoire déetu fi am, dafiy jeex. Donc moo waral mu def ay salle de classe su mel ni ñaari salle de classe si école Chérif Lo, def benn salle de classe si école Kër Gali Sarr, def trois salles de classe école Kër Thione Sarr, def deux salles de classe école Kër Mathialeen, def benn salle de classe école Thiawoune Peulh di nouvelle création, defaat beneen salle de classe école Mbengeen, def benn salle de classe école Kër Xaali Soxna. Donc loolu lépp tamit bu koy def rek, xam tamit ni élèves yi waratuñoo jàng si ay mbaar wala école yoo xamante ni day nekk ay abri provisoire. Mu def également tamit ay lu ñu tuddee réhabilitation ay salle de classe, def ko si école bu mel ni Kër Amady Kumba, def ko également si école bu mel ni Kër Magay Ndaw, def fa tamit ay édicule public, muy ay toilettes yoo xam ne def na ko si école Kër Amady Kumba ak Kër Mathialeen ak école arabe bu Njaxate. Donc également tamit ñu wax tamit ni loolu lépp tamit bu ko mënee tamit dañuy wax dañuy tamit remercier partenaires yi nga xamante tamit dañ see jàpp, ndax commune tamit pour mu développer il faut nga am ay partenaires yu si mel ni ay ONG Bildon, avec EAA ak ñeneen ñi des ñëpp ñoo xamante ni jàppale nañ ko si liggéey boobu. Ñu yëgal ñëpp rek ni que ni tamit ONG Bildon war nañoo tabaxal ñaari salle de classe ak benn bloc sanitaire si école Tivaouane Peulh. Travaux yi dina commencer léegi bala moo yàgg, matériel bi yëpp mi ngi en place. Donc pour wan nit ñi rek ni maire fi mu teg éducation ak ni mu fonkee am njàng. Bildon tamit tabaxal nañ tamit ñaari salle de classe si école Ñaaxa Fall ak benn bloc sanitaire. Donc loolu lépp tamit bu ñu wax rek pour tamit donte enseignants yi xam nañ ko bu baax a baax, kenn ku ne xam nga sa école la fa maire def, mais dañuy wan nit ñi rek que ni maire ku fonk éducation la, parce que jàng nag moom mooy lépp. Kon tamit ñi ngi wax rek ni monsieur le maire, jéego yi nga xamante ni moom la def si éducation nekk na jéego yu am solo. Tey jii tamit li tax ñëwul dafa am empêchement. Kon nga xam ne tey la CRD bu gàmmu Ndiassane war a am gouvernance, mu nekk tamit journée bu am solo di gàmmu Ndiassane. Kon maire dafa am empêchement ak le premier adjoint au maire, loolu ñoo tax teewuñu fi tey. Mais daal ñu ngi leen di jaajëfal, di leen remercier bu baax, di remercier également tamit Pape Abdou Faye, moom bi ñu ngi koy sant bu baax, parce que tamit collaboration bi suñu diggante ak moom rafet na, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, mi ngi jokkoo ak ñun, di jokkoo ak Diouf, di jokkoo ak ñu war a jokkool ñëpp, lépp rek pour njàng mi aw si yoon, njàng mi nekk lu mucc ayib. Kon moom ñu ngi koy sant, bu ñu ko sant mel ne tamit sant nañu enseignants yëpp, sant nañ directeur d'école yëpp. Loolu daal xam naa si kàddu yu gàtt rek lañ doon yëkkati di ko wax, di leen remercier bu baax ba di remercier tamit presse bi fi teew yëpp daal.
Directeur d'école yi ak parents d'élèves yi fi toog ci turu le président du CODEC, Pape Abdou Faye, di nuyu représentant du maire et SM ma jooja l'étudiant bi fi nekk. Dafa naa ma daam peut-être wax na lépp, mais comme dañ nekk ci éducation te ñu toogee fi yeneen boor parce que ay parents d'élèves lañu. Ah, am na loo xam ne donc bu ñu ko gisee ci éducation bi moom mu wax ko, dafay am lu ci complété en tant que parent d'élève. Donc ci loo xamante ni monsieur le maire ma ngi koy gën a jàpp ci éducation. Li mu nu gën a dimbalee ñun Mooy gis nañu ni jënd na benn car boo xamante ne daf koo def à la disposition de école, muy jóge Kër Thione Sarr, ramasser élèves yi, indi leen ci CEM Chérif Lo, ramasser yu Chérif Lo, yóbbu leen ci lycée, jël Njaxate, jël Baliga, Lam-Lam, yóbbu aller retour, ñuy wàcc mu di leen indi. Donc loolu def na ko à la disposition de l'éducation. Beneen bi ci des, 2014 ba mu ñëwee ba tey, c'est trouvé que mu ni moom gis na ni étudiants yi ni ñuy sonne à Dakar metti na. Li seen premier problème mooy logement. Mu ne loolu dinaa ko satisfaire. Mu defal leen benn association, mu defal leen association des étudiants de la commune de Chérif Lo. Di leen expression de besoin la leen di wax, wax leen ñaata chambre ngeen soxla, mooy wutal leen ko. Depuis 2014 ba tey mu leen di jox seeni fonds logement. Ren ma ngi leen génne 8 millions de francs CFA jox leen ko sur table, du chèque du dara. Fii la ñu toog ñu waññe leen 8 millions de francs CFA jox leen ko seen logement. Muy les étudiants Dakar, Gaston Berger, Bambey, Ziguinchor, bu ci ne fu université am xool nañu ba xam ñaata étudiant lañ fa. Bu ñu fa amee sax deux étudiants, bu dee góor ak jigéen, wutal nañu chambre góor ak chambre jigéen. Ku ci ne ñu laaj la say expression de besoin. Wutaluñu kenn, da lay wax milieu bi nga, dafay wax milieu bi nga nekk, chambre ñaata la, un an yi ñaata la, nga wax expression de besoin, ñu calculer ko muy 8 millions ci université yëpp, ñu génne ko jox leen. Fii la leen ko joxe. Donc loolu kon dimbali na parents yi, mu indi ko. Defe naa les CEM et les lycées là du compétence transférée, bokkul ci moom. Conseil départemental moo ko war a yor. Am na ñu ma mën a témoin. Dama dem réunion si CEM bi, dama dem fekk principal wan ma ni ma xoolal fenêtre yi yëpp daanu na, porte yi. Ma ñëw wax ko maire, ma ne ko man de dama dem ci CEM bi, mais porte presque amatu fa, yëpp défoncé, te bu continuer ni table banc sax dootu fa amati, parce que xale yi dañ fay dugg. Mun ma demal yóbbu fa ku ko xool. Ma dem yóbbu fa benn menuisier métallique. Mun ma c'est huit, mu defal ma facture 856 000. Ma ñëw mu génne 856 000 jox ma, ma jox menuisier métallique. Nanu dem xool façon porte yam fa def ak fenêtre ya mu def foofu. Am na ñu ñëw léegi di jël exemple sax ci fenêtre yooyu ak porte yooyu, ndax sécurité ba mu am. Te mënoon na ko si bañ parce que conseil départemental moo koy agir. Donc mais xam na ne ay doomam moo fay ne. Donc loolu lépp mu koy def ci éducation. Tey bu ñu ñëwoon ci santé mu gën a gën, mais éducation mënu fi indi. Donc volet yëpp ndar képp na ko, à partir ci élèves yi ba ci étudiants yi. Donc kon ñoo ngi koy remercier au nom des parents d'élèves, mais ñoo ngi koy remercier au nom de la commune de Chérif Lo. Donc kon lu mu mën ci éducation def na ko. Donc nous le remercions. Merci beaucoup.
Merci, monsieur Dia.
Looy wax rek na dëggu, ndax boo waxee leneen lu dëgguwul it dañ koy yóbbu, ñëpp di ko dégg, ku ne di ci wax ci sa bopp naan du dëgg, du dëgg. Kon kàddu yii ma fi dégg à travers ki jëkk a jël ba fi mu toll, wax dëgg Yàlla, ay kàddu yu dëgg la.
Micro.
Kàddu yu dëgg la. Te it bëgg lu neex maire ba tax ngay di ko waxal lu dëgg it, moom bëggul loolu. Def naa 12 ans de municipalité. Yaakaar naa du benn bis. Fi jaar ñëpp, à part Père Lay Ndiaye, à part Père Pata Diakhaté, ñi des ñëpp ànd na ma ak ñoom, cheminé na ma ak ñoom ba heure bi. Waaye wax dëgg Yàlla, moom maire mii, lim fi def, man maa ngi soo gis maire bu ko fi def. Te xam naa ni du ay ressources yu mu amee, yu commune bi amee. Kon li mu ko defee, ay moyens boppam ak vraiment jàmbaar boppam la ko defee. Te it loolu ñu bari mënuñu ko. Ñi fi nekkoon jaar fii yéene nañu, waaye am-am bi dafa limité. Def nañu it la ñu man, waaye fi maire àgg yi, wax dëgg Yàlla, lii ñu fi wax noonu la amee. Loolu lay gën a dëggal surtout. 53 villages yi commune bi compté de, ñi ci gisul seen bopp ci gestion mairie bii, ci maire, wax dëgg Yàlla bariwul. Dans le cadre de l'éducation nag, man je suis directeur de Kër Xaali Soxna ci.
Kanam ñii Diouf mii fekkee na ko xam nga ni ak Diop ñoom ak ñooñu. Maa ngi retraité en 2016. 2016 noo ngi 2021, kon ci 5 ans ci laa toog boobaak léegi, waaye taxul ma bàyyi. Bu doonoon koo xam ni wóoluwuma ko, kiiwuma ci, damay toog noppalu tëdd sama kër. Waaye wax dëgg Yàlla jàmbaare na, mi ngi liggéey te dafa bëgg goxam. Ku bëgg sa gox nag, accueillir ko, accompagner ko, man loolu laa ci xam. Kuy liggéey sa gox ak accueillir ko, accompagner ko, ndax xamoo keneen ku ñëw kan lay doon, mën na koo yées ba tey, mën na koo gën a kii itam. Waaye kii ma gis day wax dëgg Yàlla ko accompagner lu nu bëgg suñu gos bi, gox bii de, bu nu demee tuuti incha Allah dina ci am. Foofu daal pour bañ a guddal naa arrêté foofu. Yal na Yàlla dolli fan wu gudd, wér gu yaram, amiin yaa rabbi.
Tënk ko tuuti ci wolof rek. Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu sunu sëriñ bi sëñ Abdou Khadre Kounta, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu suma monsieur bee ma jàngal tey ba ma toog fii di wax, monsieur Seye, wax ci moom laa jaar, moom ci moom laa amee entrée en sixième ak certificat. Kon lu ma am tey moom ñii ci la bokk, te mu doon maître boo xamante ne exemple maître la. Li may fàttali ko ci moom mooy teel a xëy bi ak mujjee wàcc bi. Donc moom modèle la ci ñun ñi nga xamante ni peut-être ci ay jarbaatam la, ay doomam lañu, ndax mat nañu doom, mat nañu jarbaat, mat nañu kilifa. Donc ñu ngi ñaan Yàlla mu gudd fan lool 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 lool, ba liñ yéene ci moom ñu mottali ko, njabootam tam mottali ko. Di sant di gërëm bu baax nag collègue directeur yi fi teew, di sant di gërëm ñi nga xamante ne ñun ñoom la ñuy gis, duñu gis Ousmane Sarr, mais ñii la ñuy gis. Kon lépp mën na nekk ñii a tax, muy daam ñi nga xam ne du tax am lu kenn, ak sëriñ mi nga xamante ni c'est un travailleur de l'ombre très efficace. Di nuyu Mahfous ak Siré mi nga xamante ni tamit moom it macha Allah ñu jàpp ci liggéey bi lool lool lool, ak yar ak i teggin, jox ñëpp cër. Donc di nuyu Madiodio, di nuyu ñëpp rek ñi nga xamante ni ñu jàppale maire ci liggéey bi, di nuyu président CG yi fi teew ndax jot amul, bàyyi nañ lépp ñëw, di nuyu directeur d'école yi, di nuyu waa presse bi tamit ñu fi ñëw. Xaas yi mi ngi lay nuyu di jox sa wàccuwaay. Donc di sant di gërëm bu baax Ousmane Sarr, di wax nag ni inspecteur de l'éducation et de la formation Amadou Dia xamal na ma ni léegi nii bu ñu fi jógee, waxoon naa ko man defee commande bi laa ne ko inspecteur ñun de def nañ commande bi, mun ma c'est pas possible, man ko si on l'a fait, bagage ñëw avant màggal tamit, ma ne ko bagage ñëw na, mu ne ma non c'est pas possible, man ko si pourtant ñëw na. Léegi la ma wax ni ma les clés de répartition par école yi dama ma ko defal ak rapport bi ak feuille de présence bi, comme ça ma rek ma mën a xam lan moo fa xew, ba mën ko jàllale préfet ak ñi ko war a yëgee. Bu soobee Yàlla bu ñu paree fii léegi inspection laa jubal jox ko li fi nga xamante ni moo fi tukkee. Inspecteur Thiaw tamit bëggoon na ñëw lool ñu ànd def liggéey bi, mais rakkam moo xaw a tawat, moo doon ko yóbbu d'urgence hôpital. Moo bu yabaloon sax inspecteur Abdou Ndiaye bi moom it mu dem bay ñëw am lu ko tënk. Ñun ma daal teewal ñu fa, loo wax daal ñoo ko wax, engagement boo fa jël ñoo ko jël. Kon tamit seen tur laay waxee. Donc di leen jottali seen i nuyoo ak seen sargal ak seen tàttagal ci ñëpp ñi fi teew, di wax ni ñoom it yëg nañ li Ousmane Sarr def yëpp. À telle enseigne que inspecteur nee na daal ñaari commune maire yi muy Ousmane Sarr ak Yves Lamine Ciss, c'est des modèles de maire. Waaw, newoon nañ sax dañuy génne benn journal. Xam naa inspecteur dina fi ñëwaat ñu gën ci waxtaan. Benn journal bu wane réalisation Ousmane Sarr ci élémentaire, moyen, secondaire. Ñu comme ça ñu distribuer ko yeneen 18 communes yi, ñoom ñu mun cee roy. Waxtaan nañ ci vacances yi ma ak moom, mu ni woon dina fi ñëw, Yàlla dogal mu ñëw fi tey, mais dinañ fi ànd ñëw fi comme ça ñu waxtaan ceeg Dame ak Siré ak Serigne, ñu xool nu ñu koy taxawale. Journal spécial, édition spéciale lay nekk uniquement sur les réalisations du maire, pour que yeneen communes yi, ndax ñoom ne leen danoo wax ci yeneen wax a wax a wax ba sonn, léegi nag bu leen joxee li maire bi def, mën naa am ñoom ñu roy ci. Loolu daal si mébétu inspecteur Thiaw la woon, ba mu waxtaan ceeg man ci vacances yi. Di leen wax ne ñun daal ñun ñoo ci des, ñun jàngalekat yi. Moom wax dëgg Yàlla wàccu na ak ñun, amul lu ñu koy wax te saafara ko. Donc xam na luy éducation, xam na luy valeur, muy ponk boo xamante ni mënut a ñàkk ci développement réew. Kon nag ñun ñoo dese, mais moom wàccu na ak ñun. Du ñu politique ñu nag, amuñu parti bu ñu far. Mais li ñu gis la ñu wax. Li ñu gis la ñu wax. Toujours ñu wax ko chaque année que ni ce qu'il a fait, aucun maire ne l'a fait. Ah, parce que ñun tam ñu ngi fi bëgg a yàgg. Am nañu Babacar mi fi laa ko fekk.
Def naa 20 ans.
20 ans.
Ñetti commune, ñetti président romb nañ fi jaar.
Dëgg la.
Ñu fi def kenn musu koy def.
Dëgg la.
Te am na benn at boo xam ne fourniture dañ ko gert.
Dëgg la.
École yi jënduñu ko.
Dëgg la.
Fi la ma fekk.
Dëgg la. Jeex.
Kon xam nañ ñun ñuy defal.
Diouf Kër Amady Koumba la même chose, fi laa ko fekk. Presque 20 ans, ñaata? 17 ans. 17 ans. Ñoom ñëpp wax ci benn la. Pourtant ay jàngalekat ñëpp xam ne c'est des esprits libres. Enseignant kenn moomu. C'est des esprits libres. Donc lu ñu wax dañ koo gëm. Ñun ñu ngi jàppale ci biir, di ñu jàppale ci biti. Wax dëgg Yàlla, Ousmane Sarr ak équipe am wàccu nañu. Léegi nag ñun ñoo ci des, nañ xam ne lii ñu dénk mooy njaboot gi. Mooy li parents yi gën a am, li gën a cher ci ñoom. Ñu wax ñi ñu nekkal daam gaa ña nga ci, ñu gën a jàjj rek, gën a xam ni jàngale moom bu weesoo jaamu Yàlla amul leen. Na ku nekk jàppee ko jaamu Yàlla, def ci la nga mën, def ci la nga mën, bu la ñi xale yi fayut Yàlla fay la. Donc loolu daal laa amoon ci lu may wax, di sant di gërëm ñëpp ñu fi teew, di ñaan Yàlla ñu fekk ko nag ni déwén, kenn bañ a manqué ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Merci.